Beneen bi ci topp mooy ñu di leen dénk nag ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ngeen góorgóorlu ci liggéey, ngeen góorgóorlu ci boole seen bopp nekk benn, ngeen góorgóorlu ci yéeneente jàmm, ngeen góorgóorlu ci di fu fi nit nekkul ka ca des nekkal ko fa. Gis ngeen saagaante yi xew ci réew mi ak tribunal yi ak police yi, yéen bu leen ci bokk. Muñalante leen feeg munoo encaissé ak góo ci sunu borom. Nit ni la tëppit aw saaga nga man ko, waxuma la lekk ko, waaye modd ni jaan di modde am ab jënax wala ab ngale nga man koo modde noonu, muñ ko. Sunu borom loolu la xam muy muñ. Te yéen ñëpp kenn upp gis ngeen li ngeen dégg ci réseaux sociaux yi nii, saagaante yeeg yéeg nii wax ju ñaaw na, bu leen jàpp mu ko ni dëgg la de. Am na loo xam ne su baree rek ni xam nga nit ñi dañoo fen fen bañ deeni fen dëgg la léegi. Waaw, fen a fen bañ deeni ay fen daa doon dëgg. Ndax bu nit dee fen ba am teraanga da ngay jàpp ni fen dëgg la, da ngay jàpp ni fen dëgg la. Kon ngeen góorgóorlu boole seen bopp nekk benn te fexe ba loolu moom bu leen ci bokk. Ñàkk wax fen yi daal ak saaga yi ak police yi ak gendarmerie yi, yéen Yàlla na leen ci Yàlla musal. Fexe leen ba bu leen ci bokk, bu leen jëf dara luy nuroog loolu. Te xam nga loolu lan moo leen ko mën a may? Teg seen tànk ci siraatal mustaqima, njub. Sëñ Modou Moustapha bi mu toogee ku nekk naan diw nii sa baay sa maam sa nangam, def leen ne ko dan njub, man juba ma doy, diwoo ma jur doyuma, maa yor ndomb ak tànk sàngam doyuma, maa am alal sàngam doyuma, maa xam nangam doyuma, maa dem dëkk sàngam doyuma, njub moo ma doy. Sénégal gii bu ñëpp góorgóorlu woon ci njub, même buñ munta ànd à 100%, majorité bi bu jubee rek réew mi dox. Majorité bi képp bu jubee réew mi dox. Te lim mën a jube mooy kenn ku nekk nga sàmm sa kër ba ak njub ne fa. Dëkk boo dem ku ne boroom kër bu ne sàmm këram ba ak njub ne fa. Ñene ca biir kër ga ñëpp nga leen di saytu. Ku génn te wër sa génn nga ne lu tax nga génn. Ku indi loo xam ne lii xamoo fu mu jógee nga ne lu tax nga indi fi lii. Ku wax loo xam ne waru ko wax nga ne ko lu tax nga wax nangam. Ku def lu mu wër te wax nga ne ko lu tax nga def nangam. Ba kër ga ne coj, ñu dajale kër yëpp ca penc ba. Bu kër yëpp bu dëkk bu kër gi bu dëkk bépp ne kër yëpp ne cocc, ñu dajale leen ca penc ba, dëkk ba ne cocc. Dëkk yëpp bu ñu àndandoo ne cocc, Sénégal ne cocc, kenn dégg ko wax. Waaw, te loolu boroom kër yi fi ne nii, caay-caay gii xew nii, am na ci loo xam ne responsabilité boroom kër yi la. Responsabilité boroom kër yi la. Ndax bu fekkee yow nit ki da nga koo yilif, war a koo féete fa nga war a féete, ba boo waxee la ngay santaane mu def ko, nga bàyyi yow fa nga waroon a féete moom mu féete fa. Léegi kay lu ko neex lay def, doo ko sant dara ba mu def ko. Te li ëpp ci nit ñi léegi dañuy wéeru ci seenu njaboot. Te saa soo wéeru ci sa njaboot doo leen mën a def loo, waaye ñoom ñoo lay def loo. Nit ki da nga koy féete fi nga war a féete, mu féete fa mu war a féete. Ndax yow daa am fu ñu la féete woon ba nga mën a féete nit fenn. Te loolu ak njub siraatal mustaqim moo koy lal, ragal Yàlla moo koy lal. Gis nga ngën nekkul ci sant, nekkul ci njàng, nekkul ci comme li ma waxoon léegi, mi ngi nekk ci ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ngëneel mi ngi ci ragal Yàlla, ngëneel mi ngi ci ragal Yàlla. Te ragal Yàlla jikko moo koy lal. Ndax sallallahu alayhi wa sallam bis fu ma toog wax ko, ci jikko la ko Yàlla tagg, ci jikko la ko Yàlla tagg, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Te moo jikko mooy lal ragal Yàlla. Kon ngeen góorgóorlu ci ragal seen borom, te na leen wóor ni amut kenn ci yéen koo xam ne nii mu tooge di noyyi nii di lekk ci ceeb yeega dem ak a ñëw du faatoo noonu. Kullu nafsin saa'iqatul mawt. Ku dee ni doo dee rek da ngay nax sa bopp. Waaw, kum doon ci nun danga faatu ñu takk sa tànk yii. Li ci gën a soof sax mooy sa lal bi nga jëndoon ci 3 millions 4 millions di tëdd, boo faatoo moom lañ lay jëkk a wàcce tëral la ci suuf. Boo yeexee sax bu fekkee da ngaa teel a faatu ca gaaras ba ngay fanaan, doo fanaan ci sa néeg bi nga meublé woon ba dee ne yaa ci nekk. Fu nekk nga roof fa dara, lamp yooyu xoy xoy, jëndi lal yi 3 millions, mat lay 2 millions, fu nekk dara di xoy xoy. Néeg ba ci boppam dañ lay, te buñ lay génne sax daal ñaare dañ lay wat diri.
Ñi ami teggin dañ lay wàcce lal bi rek moom. Lal bi moom doo ci fanaan yow bis bi nga faatoo. Ñi ami teggin loolu la ñu def. Ñu ñàkk teggin nag dañ lay génne yóbbu ca garage ba, bu guddiwul ñu yóbbu la ci armeel yi sax, morgue ba ca ngay fanaan. Ñu jël baari galaas teg ci sa kaw. Waaw, baari galaas la ñuy jël teg ci sa kaw ba suba. Te gis nga loolu amul kenn koo xam ne di nga ko romb. Takk ba mu dëgër, sang ba mu set, takk ba mu dëgër, gas ba mu xóot, nga tëddeeg wet. Te tër boobu am na lu mu lay jox. Mboolem koo seen ci àdduna muy dem, ma ngay dàq di wuti lu mu am. Ëpp lente bi mel ni tulleeg màlle. Te boo amoon junniy kër, genn kër nga ci mën a fanaan, benn néeg nga ci mën a fanaan, benn lal nga ci mën a fanaan, foofee tolloog sa wet googee ñu lay wéer, moom nga ca mën a fanaan ci kaw lal. Sa tër ba jëm abadan. Tëraay boobu kum doon ci noonu war na koo xalaat. Wàqi ba mu xóot, gas la, mais nit ñi duñ waaru. Ànd ak nit di dox ba mu yàgg nga wàq suuf si ba mu xóot nga suul ko ca mu ne man la nga woon ko ginnaaw di tàppoo ko fasoo ko ree. Duñ waaru. Waa nit ñi dañoo waarootul ci boppam. Waaw. Gis nga fen yu bari moo tax kenn du waaru. Ndax loolu lu lay nuru dëgg rek fekk ne fen nañ ko ba mu jàll. Bis boobee kum doon ci nun ku ne da ko war a xalaat. Te xam ne mi ngi ñëw de, te mënoo koo romb tamit. Bis baa ngi ñëw te mënoo koo romb. Waaw, tër bu jëm abadan. Te xamoo loo fay fekk. Kon góorgóorlu ca la sëñ Saliou waxoon ni bàmmeel day boo ci defee ñu def la ci, boo ci deful ñu def la ci, def ci bala ñu la cee def. Te nee na nit ñaari biir la am, ñu ne ko mu ne benn biiram bi bu mu ko soxal, muy biiru boppam bii, wa maa min daabatin fil ardi illaa alallaahi rizquhaa. Mu ne na ko biir bàmmeelam soxal, ndax lu mu ca deful du ko ca fekk. Te kat taalibe sëñ Tuubaa laa tax doo jëf yiw, doo ko dox, doo ko wax, nekkoo ci njub, jaamu woo Yàlla. Loolu yow waxuma sax ni da ngay teral sëñ Tuubaa, waaye bu sëñ Tuubaa bu ko mënoon a teddadil, da ngay teddadil sëñ Tuubaa la ñuy wax. Yow kay da ngaa war a fexe ba bis pénc bu sëñ bi taxawee, ñi ne ci gannaawam ñëpp taxaw, nga am ci sa ndey ak ci sa baay ab lim boo xam ne nekkuñu woon ci sëñ Tuubaa, nga ràmm ji leen, indi leen ci sëñ Tuubaa, ci sa mbaaxuk bopp gu bokkut ak la la sëñ Tuubaa defal. Te loolu aw ci ndigalu sëñ Tuubaa moo koy maye. Kon góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla, góorgóorlu leen ci liggéey. Te lépp lu ci nit mépp ba di ko wax, ñaawteef woo xalaat ba di ko bëgg a def nit wala nga di ko bëgg a wax nit, bu dee ku la mat baay mébal ba xam bu doon sa baaya boo ko waxee daa, buñ la ko waxee danaa la nee xam déet. Bu dee sa ndeye mébal ba xam buñ ko waxoon ci sa ndey danaa la nee xam déet. Bu dee sa rakka mébal ba xam buñ ko waxoon ci sa rakka danaa la nee xam déet. Nit ki lu muy bëgg a def ci baayab jàmbur rek na ko natt ci baayam, lu muy bëgg a def ci ndey jàmbur na ko natt ci ndeyam. Waaye xam nga ni lii xew léegi, bu njëkk boo tuddee police wala nga tudd gendarmerie, koo ko wax mu wokk tuba yam daw ba dootoo ko séen. Tey jii gendarmerie ak police mel ni marché, saagaante bi mel ni marché, ña fen yi mel ni marché. Loolu yéen bu leen du mënu leen cee bokk sax, ndax dëkk bii boroom da koo tànn. Te ñoom lu ñu tànn ci tànneef la ñuy tànnaat. Loolu moom mënu leen cee bokk. Xanaa nag dafa tolloog ëlléer, boo bëggee mu gën a ñaw da nga koy dagg. Dañ leen di dagge rek, waaye xam na ni yéen, xam nañ ni yéen nekku leen ci yooyu. Li ngeen nekk mooy ngëm-ngëm. Te it ki ngeen gëm mooy sëñ Touba. Te sëñ Touba mi ngeen gëm itam xam na fi mu jëm, te ku ko topp mu yóbbu la fa nga jëm, te fa mu jëm mooy fi gën. Kon nañ topp sëriñ bi te déglu ay ndigalam. Ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp.